Bi loolu amee nag, Jibril ca la màggale suñu borom tabaraka wa taala, taadiman lillahi taala, ca la màggale suñu borom tabaraka wa taala, wante wa taajaban li Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Ci la Jibril yéemoo ci suñu maam Ibrahim ci jëfam ju rëy ji nga xamante ne jëf na ko ci doomam ji. Ca la Jibril waxee nag allahu akbar, allahu akbar, daa di tudd Yàlla ñaari yoon, màggal ko, kañ ko. Fa xaala Ibrahim alayhi salaam ne laa ilaha illa allah wallahu akbar. Waaw, suñu maam Ibrahim daa di ne amul benn buur bu ñuy jaamu illa allah, ku dul Yàlla, wallahu akbar, Yàlla rekk mooy ki nga xamante ne mooy ki màgg. Bi mu waxee loolu suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, Ismaila moom tamit feelu ko ci suuf. Waaw, Ismail feelu ko ci suuf, daa di wax moom it allahu akbar walillahi alhamdu, Yàlla rek moom moo màgg, wante mbooleem xaaji cant yi ñeent yépp aji ñeel la suñu borom tabaraka wa taala. Te moo di sant bi ngay sant sa bopp ngir suñu boroom mu dellu ci suñu boroom, sant bi ngay sant Yàlla ak sant bi nga xamante ne jaam bi defal na la ko nga sant jaam bi, cant googu dafay dellu ci suñu boroom, ak cant bi nga xamee suñu boroom tabaraka wa taala sant na ko boppam, muy mboolem ñeenti xaaji cant yi yépp aji sax la ñeel suñu boroom tabaraka wa taala. Yàlla rafetal na baat yi le, Yàlla daa di nangu ña daa di nangu jaamu Yàlla googu, da mu nekk nag fi ayyaami nahri iqtidaan bi Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Waaw, ci fani loj yooyu, ci fani tabaski googu, muy nag ñu koy royee nag ci suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Ndax bul fàtte ne